Aouzu billahi min asheytaani laani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala sayidina wa mawlana Muhammad nur abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Mbokk yi, salaam minallahi aleykum wa rahmatullahi aleykum wa barakaatu aleykum. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziyaara ñëpp rek, di jiital ci nuyoo bi directeur général fii ci 5 TV Sénégal, seen émission Ëttu Seydina Muhammad. Tey ñuy waxtaane bind bu am solo, bind boo xamante nii ku ne war na cee bàyyi xel, ku ne war na koo moytu, rawatinaat ngay kilifa. Boo dee kilifa kenn warul laa xam ci yenn yi. Borom lax dari bi dani wa yaxrumu dana xaraam alayhi ci mu kàllaf lan alkazibu fen. Nit du fen. Waaw, rawatinaat ngay jullit. Boo dee ab jullit war ngaa jombale sa bopp di wax, yëg ni la ngay wax du dëgg, ay fen la. Loolu jullit war na koo jomb. Jullit du fen. Mas daana la nettali ni leen yonent bi dafa mas a toog sóonu nii, saxaaba yi ñëw di waxtaan ak moom. Kenn ci saxaaba yi ni ko: yaa rasulillahi, man daa am lu ma bëgg a laaj. Mu ne ko laajal. Mu ne ko ndax jullit dana sàcc? Mu ne ko ah kay. Kon wax naa leen yéen, boo jàngatee ci waxtaan wi da ngay xam ni jullit bu sàgganee rek mën naa sàcc. Dana njaaloo? Mu ne ko ah kay, jullit dana njaaloo. Kon ndekete boo xamee sa bopp, natt sa diggante ak sa borom, doo njaaloo. Mu koy laaj ba ci yàgg mu ni ko ndax jullit dana fen? Yonent bi ni bëri toog ni ko al mu'minu laa yakzibu, jullit du fen. Déedéet, jullit du fen. Lu mu mitti mitti rek waxal dëgg. Waaw, donte ne danoo jël paaka teg sa put, la ngay wax na doon dëgg. Jullit day wax dëgg. Waaw, mais jullit du fen. Te fen taal na réew. Waaw, fen taal na àdduna. Moo tax lépp looy wax sóor ci sa digganteeg sa borom. Fen baaxul, jullit du fen. Al mu'minu laa yakzibu, jullit du fen. Dafa am benn waaye dafa am jaam di ko jaay, dem ba ca marché ba am ko gis jaam bi bëgg ko. Waa ji ni ko man de sama jaam bi dama koy jaay, mais dafa am benn sikk bu nekk ci moom. Mu ne ko lan? Mu ne ko ab fenkat la, day fen. Waa ji ni ko garaawul, mën naa koo gérer. Mu ne ko ñaata nga koy jaayee? Mu ne ko comme ab fenkat la te mën nga koo gérer, jox ma ci nàngam. Waa ji fay ko, jël jaam bi def ak moom 6 mois. 6 mois jaam bi dem di yóbbu añ ca tool ya, dem ba àgg ca waaja, daan ni ko sa soxna day dama la ko doon bañ a wax, mais am na luy xew ca kër ga. Comme nag sopp nga ma, sopp naa la, bëgg nga ma, bëgg naa la, dinaa la ko wax. Saa boo fa jógee am na ab sëriñ bu mu fay indi. Mook sëriñ ba sax léeg-léeg dañuy tëju, te for naa ci seen wax bi may ñëw fii, sëriñ baa ngay génn, nee na ko fexeel ba am sa karawu sikkim. Soo amee sa karawu sikkimu jëkkër di nga ko noot ba loo bëgg mu defal la ko. Fen baaxul, jullit du fen. Allahu akbar. Dégg nga wax bi, fexeel ba am sa karawu sikkimu jëkkër, loo bëgg mu defal la ko. Waa ji wàcc ñëw ci biir kër gi, au lieu que mu attaqué soxna si, attaqué wu ko, dañuy xaaral ma bàyyi bu guddi. Tombeek nee na soxna sa, man kat day fa ma nekkoon am na secret bu ma fa xam, te léeg-léeg damay gis sa waa ji su ma ko yóbbul añ fekk fa xale bu jigéen buy dem, xaw ma nag lu mu séq, mais daal saa bu ma ko yóbbul añ damay gis xale bu jigéen buy jóge ci moom di dem ci moom. Boo fexee ba am karawu sikki moom, am na lu ma ciy def, danga koy suuroo rek, waa ji dootu doo topp kenn, du xalaat kenn, yow rek yaag moom kese ba keroog ngeen di dee. Xoolal rek, xale bu jigéen bàyyi ba waa ji tëdd di nelaw, mu yaakaar ne mi ngi nelaw, ndekete waa ji da doon nelaw nelawlu, mu jël paaka di dagg ci sikkim bi. Waa ji ni ko aha, kon ndekete yow daal sëriñ ba lam la wax loolu nga bëggoon a def ci man, ni ko deqat rendi. Waaja daw ca mbokki xale bu jigéen ba ni leen rey nañ seen doom, rendi na ko, daf koo rendi. Dañ doon xuloo ñoom ñaar te ku góor kee ko tooñ. Xale bu jigéen bi ñëw di àkk si ay famille, ñëw di àkk si waa ji, di xool ba xam dëgg laam du dëgg, mu daw ci mbokki ku góor ka ni leen nag xale bu jigéen ba moo bëggoon a rey jëkkër ja, jëkkër ja far rey ko, mbokk yaa ngay ñëw te buñ ñëwee danañ rey seen doom.
Ñee ñëw it, bi ñuy ñëwee tombeek mbokk yee ñëw si, ñii yor ay yat, ñii yor ay jaasi, ñu tax di xeex xeex bu kenn mënta àtte. Moo tax fenongo fen baaxul, jullit du fen, al muminu laa yakzibu. Waxoon naa leen ko fii te dama leen koy waxaat. May leen gis nga boo dee kilifa di yëkkati kàddu, benn nit wala ñaar nit di la déglu, war ngaa sóor sa digganteeg sa borom. Te Sénégal tàkkoon na tuuti, xaw tuuti mu tàkk, te sax tàkkoon na fan yi passé. Moo tax boo dee kilifa di def ay conférence de presse, di wax ci nit ñi ñu lay déglu, li ngay wax war nga cee seet sa digganteeg sa borom. Waaw, ay diwa taal sama kër ak ay diw, diw daf maa bëggoon a rey ak daf may menacer. Yow nit ñi di xëpp jàmm ngay xëpp ay. Moo tax bëri na koo xamante ne neen avocat danoo war a summi mbubbam, danoo war a summi mbubbam. Am na ci ñu dëggu nag, mais am na ci ñoo xamante ni dañuy taal, dañuy taal, dañuy taal am pénc. Te pénc boo ko naree taal rek, lu ne mën naa yenneeku ci sa kaw. Nit da ngay wàcce sa niveau, wàcce sa bopp, yëg ni jaamu Yàlla képp nga. Président de la République Macky Sall mii laa, Macky Sall mii di sunu président, discours am daf cee wax wax bu ma neex. Waaw, ñépp war a bàyyi xel li président de la République wax. Xale yi déglu naa leen, xam naa li leen naqari, dinaa yëkkati 300 milliards dugal ko ci ñoom. Xoolal rek, ma ngay woote jàmm, ma ngay woote salaam, ma ngay woote na sedd. Loolu waa ji nekk rajo boobu di wax naan ma ngay woote xawma lan. Macky Sall di woote jàmm, suñu président di woote salaam. Yéen ngeen di jug di def ay conférence de presse yu tegul fenn, wax yoo xamante ni day taal pénc. Bàyyi leen ko. Di wax Macky Sall ni ko, man sax bërki démb, entre parenthèse, am na ku ma woon ni ma: "Oustaz, temps yi am ngeen xaalis, am ngeen xaalis, ndax danoo jox daara yi xawma ñaata." May leen man de sama daara gisaguma fa dara. Waaw, ça fait l'occasion ci 300 milliards yooyu damaa bëgg a samp daara. Waaw, xam naa 300 milliards yooyu moom naa ci njëkk a jot rek, wala naa bokk ci ñi ciy njëkk a jot. Waaw, kilifa buy wax loolu da nga koy jàppale. Waaw, da nga koy jàppale. Waaw, mais di wax wax joo xamante ni tegoo ko fenn, loolu baaxul. Jullit du fen. Waaw, jullit du fen. Léeg-léeg nga xam ne lii ngay wax dëgg la, mais soo ko waxee mu taal am pénc, nga noppee ko. Du dëgg yépp la ñuy wax de, déedéet. Waaw, moo tax wa yaxrumu alayhi alkazibu, day maam dafa ñaaw ci mukallaf muy fen. Fen baaxul. Al muminu laa yakzibu, jullit du fen. Jullit doy daa war naa fexe ba lépp lu muy wax, su ko waxee ba pare taxaw ci kanamu njabootam du sëgg. Mais wax ba pare te naan toj naa fi, toj naa fi, toj naa foo toj, tojoo fenn, tojoo leen fenn. Ki toj kenn képp la, mooy jalla jalaaluhu wa azza kamal. Kii fekk ngay dund mu yëkkati la, tàqale la ak sa ndey ak sa baay, tàqale la ak say doom ak say jabar, yëkkati la, def la ngay néew, ñu sang la, sang la, gas ba mu xóot, suul la. Kookoo fi toj, kookoo Yàlla, kookoo dul dee di xayyun laa yamut, Yàlla du dee, kookoo fi toj. Ku dul Yàlla tojoo fi, bis day jot ñu nettali say jaar-jaar. Moo tax dee leen wax dëgg, dëgg baax na. Discours bii Macky Sall joxe, ku ko ci jàppalewul doo gor. Macky Sall daa woote na nooy népp, kon kay nooyal leen ko en tant que président de la République. Su wootee na nooy, na nooy. Te mënoon a woote leneen te dara du ko ci fekk. Na nooy, na nooy, affaire yi na nooy. Waaw, mais di def ay conférence de presse yoo xamante yi nii, man am na ñoo xam ni suñu yoree Sénégal, billaahi wallaahi watallaahi ma tuxu ji. Mag ku ma am danañ tuxu génn Sénégal. Gis nga Sénégal wax ju bëri yoru ko. Waxuma sax Sénégal, réew wax ju bëri yoru ko. Am réew xel a ko yor ak xam-xam ak liggéey. Yooyu bàyyi leen ko xel. Ah, mais jàpp ni wax rek, wax rek, wazinil kalaami ida nataqta wala takun sarsaata fi kulli naadin tuxtabu. Seydina Ali nee na pénc boo fa bëggee doon sang da ngay néewal say kàddu. Waaw, pénc soo fa bëggee doon sang da ngay néewal say kàddu. Fii nag Sénégal la, lu ñëw danañ ko waxtaane. Dama ni fii Sénégal la, lu ñëw danañ ko waxtaane. Yàlla na Yàlla may dégg ak topp. Di wax président ni ko 300 milliards yi, man bëgg naa samp daara, te ci at mi laa ko bëgg a samp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.